Bac yi génn ci diwaan yu bëri ci réew mi, di résultat xam te ne dafa tane rek ci gox yu ci demee ni Dakar. Fama Ibrahima Cissé ñu war ko atte tey ca tribunalu Dakar gannaaw mbirum jublang ci xaalis gi ñu koy toppee. Njiitu kuréel gi xeexal kiliyaanu banque yi, police woolu waat ko tey gannaaw atte bi mu gis ne dañ ko singali. Waa Kaolack nekk ci njàqare gannaaw taw yi fa wàcc jurale ni jafe-jafe, ndoxu taw yi nangu kër yu bëri foofu la ca diwaan ga, tax ñuy wootee wàllu. Tàggat yaram, football, demi-finale bu njëkk ci Euro bi tey ci ngoon lay doon, muy dox diggante Espagne ak France. Daañu ci teg chronique culture bi ak li ci yéenekaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su du ñeen ci ay farafàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak mbirum juróom-ñetti candidat bac yoo xam te ne gendarmerie bu Daara daf leen tegoon loxo, ndax dañoo gis ne dañ doon tricher ci bac bi, jaarale na ko ci xarala yi di WhatsApp. Ñoom nag daan gannaaw bi ñu leen téye woon garde à vue, daan leen di jàllale démb ba àttekat bi sax daal di ñu yóbbu kaso. Suba nag ci àllarba ji lañ leen di at ci tribunal grande instance bu Louga. Ñoom ne nag dañoo amoon groupe WhatsApp boo xam te ne dañ fay gis sujet yoo xam te ne corrigé nañ ko ba noppi. Mu fekk nag jamono joju premier tour bac bi jeex, résultat yi tàmbali di génn. Daanaka ci gox yu bëree bëri résultat yi génn na. Fii ci Ndakaaru, ca centre Hampâté Bâ ak ca centre Blaise Diagne, foofu nag li ñu nemmeeku moo di résultat yi tane na. Ñu ngi ci gën a ràññee nag mooy série scientifique yi, ñoom nag ñoo ëpp ñu at mi. Reportage Man Mbaw.
Am na ñi nga xamante ni ñoom d'office la ñu am.
Alors, j'ai pas eu de mention malheureusement. J'ai eu 11,58 qui est à mention passable. Mais quand même, ça va. J'espérais mieux, mais ça va quand même.
Am ñi ñu jàpp ngir ñu defaat deuxième tour.
3 points lañ ko téye, 3.
Mais 3 points bari na tamit, am na ñu ñu tey ndax 1 point.
Mu amit ñi nga xamante ni ba léegi ñoo ngi seet seeni tur ci liste yi, waaye gisuñ ko.
Ah, ñoom amuñu ko.
Terminal di ab année scolaire bi nga xamante ni dangay jàng ba xaaju guddi, dajale xiif ak mar, ngeen di jàng seeni ay leçons par groupe, doon ay xarit ci classe yi wala ci école bi. Te ñi koy def nag léeg-léeg dañuy gis ne day fay bu baax a baax.
Ñun ñëpp am nañ, macha Allah, génn nañ si comme niñ ko doon ñaanee quoi.
Ok, ñaata ñaata ngeen?
On est sept lañ.
Ñëpp am quoi.
Waaw, ñun ñëpp am, macha Allah.
Déjà yaa ngi xalaat vacances yi fan la?
Waaw, vacances yi kay fii lañ ko nar a defee rek, ñun ñëpp àndandoo comme ni ñu doon réviser ndoo, ñu féetendoo ko.
Ca centre lycée Blaise Diagne ak bu Hampâté Bâ, jury yi bari lool, tax nag ñu ne jamono ji kenn mënul wax statistiques yi, waaye nag tendance yi nga xamante ni moom moo jot a génn wone na ni résultat yi baax nañ.
Globalement, ñun suñu jury, c'est bien. On a un taux de 13,99. On a la S2 et L2. Foofu moom le taux est fermement satisfaisant.
En termes de pourcentage?
Pourcentage, par exemple, en S2, par exemple, on a 86%. En L2, avec une mention très bien. Am na ay mention bien. Mais mention très bien ci série scientifique.
Et c'est une fille quoi.
C'est une fille.
Ci noone nag la buntu université daal di ubbeeku ci ñi nga xamante ni ñoom lañ woowee nouveau bachelier.
C'est que la tendance moom, ce sont de très bons résultats. Li ñu amagum moom, wax dëgg fa Yàlla.
Omar Mbow. Des ba léegi ci résultat bac bi ak ca lycée Mbacké, jury 1429. Foofu nag résultat yi dafa tane rek. Ca lycée Al Azhar bu Ndam, jury 1425, foofu résultat yi baax na lool, ndaxte 100 élèves yoo jël 79 jàll nañu. Ca lycée Alboury Ndiaye bu Linguère, jury 1052, foofa ca série L1 prime 36 ñoo admis ci 119. L2 moom ci 235 candidats, 54 ñoo jàll premier tour, 95 war a def oral. Des ba léegi ci njàng mi ak élèves yooyu nag, gannaaw bu ñu amee bac war a dem ci université. Fekk nag jamono jooju étudiants yi nga xam te ne ñoo nekk ci ENO bu Sébikotane, di espace numérique ouvert ñuy jàng jaarale ko ci xarale yi, ñoom nag ay jafe-jafe ne la ñuy dund, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy député yi bokk ci commission éducation bu Assemblée nationale demoon fa, ndaxte nee nañu béréb ba sax centre socioculturel bu Sébikotane la doon rek dafa màgget màggetaay gu jéggi dayoo. Rax si dolli yi étudiants yi amuñu jumtuwaay yu war si seenum njàng. Ki ñi nga xam te ne ñooy député yi ne mbir moomu nag daañu koy yeggee kilifa yi, ñu jël ci matuwaay. Dañ ciy déggal député Omar Sy, jiite commission éducation ci Assemblée nationale, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Waa jafe-jafe yi gis nga ko fi ñu jógee ci siège bi, ñu ngi fii ci ENO bu Guédiawaye. Gis ngeen ne que ni municipalité bi sax de Sébikotane, municipalité bi moo leen ko abal, mais gis nañ bâtiment bi ci état de délabrement bi mu nekk.
Kon yii yëpp gis nañu ko, noté nañ ko bu baax et incha Allah danañu ko yeggee fa ñu ko war a yeggee. Waaw, mooy ñàkk jumtuwaay, moo xam ay machine la, mooy xam bâtiment bi, disons les infrastructures de façon générale. La connexion aussi jafe-jafe la, parce que li nga xam ne moom la ñu war a am ci connexion dafa doyul pour que étudiants yi di mun a connecté wu, di accéder aux ressources pour mën a seen jàng mën a baax. Yooyu yëpp noté nañ ko. Ni ñu ko waxee, député yi danañu porter plaidoyer pour fexe ba université bi nga xam ne mooy deuxième université du Sénégal ci effectif. Ñu ngi ci plus de 70 000 étudiants aujourd'hui. Kon jàpp naa ne état Sénégal war na leen a gën a bàyyi xel, di leen jàppale même de façon spécifique par rapport aux autres universités, parce que ñoom dafa am ay réalités yu ñuy dund yoo xam ne fokk ñu bàyyi ci xel.
Mu nekkoon député Oumar Sy, jiite commission éducation ca Assemblée nationale. 8 minutes moo tegu ci 8 heures ca Cofaak ak Ndangaan nekk ca Kaolack.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, muy jafe-jafe yi nga xam te ni ñii di askanu kon Kaolack ñu ngi koy jànkonteel. Ñoom nag nee nañ gannaaw taw yi nga xam te ne wàcc na fa, jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Lu si mel ni ña dëkk ca quartier Cheikh Fass Cheikh Tidiane, ñoom nag nelawatanu bay andoor gannaaw taw bi fa nga xam te ne moo fa wàcc. Kër yu bëri ndoxu taw yi nangu na ko ak mbedd yi, tax sax ba askan woowu di sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di dimbali ci ni mu gën a gaawee, ndaxte sonn nañ lool. Fatou Mbow lañ ci àndal te Kaolack fan.
Lii di jafe-jafe la ñu daal di nemmeeku ca quartier Fass Cheikh Tidiane gannaaw ay taw yu mag yu amoon niki démb fii ci diwaanu Saloum. Jafe na nga jaar ci yoon yi, rawati nag dugg ci biir kër yi.
Nit ñi di démb ba tey ñu ngi tànk ko fóot.
Fii ñenn ci askan wi ñu ngi daal di sëngem ba tey ci bile jafe-jafe bu ñuy jànkoonteel ay at a ngi nii, buñ sukkandikoo seenum kàddu.
Lii moom ci lañ dëkk daa yi man ay at a ngi nii nag ñu koy dund. Man damaa yaakaar ne sax bokkuñ ci Sénégal laay wax léeg-léeg, ndax coono bu mel nii nga koy dund nga nekk biir Sénégal. Buñ demee ba yenn bërëb yoo xamante ni daanaka kaw la ko gën a développé ci lépp, ci koom-koom ak lépp, di am ay caniveau te ñun mënuñ koo am, kon loolu dellu gannaaw la, rawatina fii ci Médina Baye.
Metti ndox mi xuus ba sonn.
Ba tey yéen a ngi xuus.
Ba léegi.
Ni suñ kër gi xool ko ni mel ba fii mi ngi des si biir.
El Hadj Niass di ab habitant, moom mi nag di naqaru loolu jafe-jafe ñeel wàllum set ci bile gox, tax ba muy sàkku ci autorité yi ñu daal di sàlloo bu baax a baax seenum engagement.
Waaw, am yaakaar peut-être ñoom lépp lu ñu wax ne mën nañu koo def, nañ si ñëw jublu rek. Ñun problème assainissement ak mbalit mi, loolu moo ñu sonal. Boo taxawoon fii si mbedd bi, buñ ne la fi ay nit war na fay dëkk, yow bul fi jaar doo fi jaar.
Benn fan gannaaw taw yu mag yu ñu nemmeeku fii ci diwaanu Saloum, quartier Fass Cheikh Tidiane daal di inondé, askan wi di tëmb ba tey ci ndox yi. Situation bi nag dara waralu ko lu dul ñàkk canaux d'évacuation ci seeni kàddu.
Gaaw yéex balaa ñoo suux, ay gone yu ndaw lañ.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, beneen diwaan bi dund inondation jamono ji de Touba. Foofu nag daanaka mbedd yu bëri li nga xam te ni mooy ndoxu taw yi yoon bërki dem daal dina koy nangu. Waa Touba ca kanam ne loolu li ko waral moo di ñàkk assainissement ca dëkk ba, rax si dool leen anam yi dëkk foofu la ca diwaan ga. Dañ ciy déglu Oumar Dieng. Oumar Dieng bokk ci ku Touba ca kanam, nekk directeur des travaux. Ñu déglu ko ci micro Pape Balla
Lu mel ni moom daanaka yàgg na fi am, bien que aussi ay travaux ñu ngi fi en cours yoo xam ne réalisé nañ leen ba pare. Yooyu sax jot na wàññi mbënn bi nga xam ne mu ngi fi am. Waaye nag li ñu war a xam mooy Touba fi mu nekk, assainissement bi daanaka lu mat 10 % de la ville daanaka moo fi am assainissement. Voilà, donc loolu waral na manque retard ouvrage yi nga xam ni Touba yeyoo na ko, waral ak ndox mi nga xam ne mooy wàcc ci dëkk bi ak dëkk bi ñuy màggee, bâtiment yeeg tabax yi ni ñuy feesee place yi nga xam ne moom la waroon ndox mi waroon di nekk, waroon di fa jaar, waral mbënn mi di gën a accentué wu ci biir dëkk bi. Donc loolu am na lu ñu waajal, lu ñu xalaatoon dina ñëw la, waaye nag donte am na ay matuwaay yoo xam ne jëloon nañ ko ci, loo mel ni wàllu curage Curage yu caniveau yi ak yenn curage regard yi.
Mu nekkoon Omar Dieng, nekk directeur des travaux ci kuréel gi di Touba ca Kanam, moo nekkoon bi ganu ko RFM soir. Des ba léegi ci wàllum nawet bi, ñi di baykat yi nekk ca diwaanu Bakel, ñoom jaaxle la ñu def. Li ko waral moo di ne depuis weeru juin ba léegi toq ndox wadd fa boobu ak léegi, di loo xam te ne mën na leen a jural ay loraange. Dañuy jëkkul ku yor seen kaddu, Jibril Konaté, ci micro Pape Seni Diallo.
Ñu toll ni ñun dañoo xaw a jaaxle parce que nawet bi tàmbali na depuis mois de juin ba mois de juillet bi ñu nekk nii, daanaka département Bakel taxu ko taw noonu. Ñun cinq commune Bakel 5 millimètres rek la ñu am depuis mois de juin ak léegi, te sunu jiw yi mu ngi suñu loxo, sunu pépinière yi tamit ñu ngi suñu loxo, ndaxte ñemewuñu jëmbat wala jiw parce que nawet bi dugg sigul. Léegi nag ñu ngi ñaan Yàlla, peut-être xëy na mu ubbi asamaan si, taw bi ñëw. Fu ñu toll nii même dëgër na. Léegi nag xanaa ut ndimbal auprès de l'État, nga xam ñaanalante daal pour affaire yi mën a yomb daal dans le département de Bakel.
Mu nekkoon Jibril Konaté doon wax ci turu baykat ya nekk ca Bakel. Wax ci coowal suuf ci commune bu Ngaparou, diggante Ngaparou ak Somone, ci nag suuf boo xamante ne nee nañ ci dëkk bii di Ngiriñ la bokk. Nee nañ nag Ngiriñ moom fi mu féete mooy commune bu Sindia. Lu toll nag ci 500 mètres carrés ak 105 hectares moo jur coow li. Askan wa nag di wax waa ANAT ñu daal di lijjanti mbir moom, ndaxte li ñu mel mën naa juri ay coow loo xamante ni kenn xamul fu mu yem. Dañ ciy déglu Latir Sagna. Latir Sagne mooy vice président askanu Sindia. Dañ koy déglu moom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ñaxtu yi, li ko waral yëpp mooy que ne ñoom dañu yemul si li ñu war a yem rek, maanaam dañu am ay limites yu ñu defoon, ñoom ñu ñëw ba dépassé seen limite, ñëw dugg suñu zone. Loolu moo ko waral. Après ci par la suite lañ ne du ñu bàyyi xeex bi. Ngaparou ñoom def nañ seen point yoo xam ne nii ñëw dañu dugg suñu zone pour ñoom def seen point bi xam ne lu wane ne ñoom fi lañ yem, te or que ñoom yemuñu foofu, ñoom dañ dugg suñu zone. De même que Somone dañu ñëw ba dugg suñu zone aussi, def seen ay lotissement yoo xam ne nii bon tegul si yoon quoi. Te su doon dañu jëm pour xeex, dañuy woo ndaw ñëpp ñu génn, ñu dem toj wala ñu daaneel, mais defuñu loolu, dañu jaar si yoon. Li ñu yoon may mooy que ne da ngay waxtaan ba pare, waxtaan, yëgal nit ñi ñi war a yëg yëg. Su demee nag ba loolu antuwul, dinañ jóg si beneen fànn. Def nañ yëpp, def nañ yëpp, bind nañu sous préfet, sunu maire, maire bu Somone, maire bu commune bu Ngaparou, yëpp bind nañ leen, yëgal leen ne ñoom kat ñu ngi violé sunu ay, maanaam sunu moomeel, ñoom ñu ngi ciy dugg, mais amul benn réaction. Après par la suite rek nañ ne ah, comme ñoom ñun yëgal nañ leen, xamal nañ leen ne lii ñoom ñu ngi jël sunu alal, doo ñoom waxuñu dara, ah ñun ñu moom sunu mbiri bopp, ñu jóg pour jël sunu alal. Suñ jógee waatee fii tam si aussi dinañ waxaat ak ñoom, xamal leen ne ah, ñun kat def nañ suñu ay premier pas, mooy que ne ñun suñu alal bi nga xam ne ni suñu ay dëkkandoo muy waa Somone ak waa Ngaparou dugg nañ ci, ñun commencé nañ xeex bi. Xeex bi mooy lan? Jóg nañ def premier pas bi, mooy si jàmm ak salaam, ñëw waxtaan. Suñ demee nag woote si njëkk ak teraanga, suñ mbébét su antuwul, bon, après nag dinañ dem si yeneen i combat quoi.
Lamine Sagne moom nag doon wax ci turu askan Ngiriñ, mooy vice président comité pour le développement de Ngiriñ nekk foofule ci diwaanu Mbour. 8 heures tegal 14 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci mbirum Famara Ibrahima Cissé, njiitu ACSIF, di kuréel gi xeexal kiliyaanu banque yi. Moom nag gannaaw biñ ko jàppe woon ndax koppar yu toll ci 2 millions doxoon digganteem ak benn commerçant, ba sax koppar ya ñu daal di koy fay. Tey di nag ci talaata ji lañ koy atte ci tribunal flagrant délit bu Dakar. Xaalis boobu nag ñu fàttali ne fay na ko ba noppi, kon jamono ji mi ngi ci liberté provisoire. Moom nag nee na gannaaw atte boobu sax police dañ ko wooluwaat ne ko bu paree ci atte boobu na ñëw wuy ci leen, ndaxte beneen numéro lañ koy toppee, muy toogaan ñaxtu ba ñu amaloon ci buntu banque bi di BHS fan yi ñu weesu. Moom Famara Ibrahima Cissé ne lu di dara lu dul nag singali guñ ko singali, waaye xeex moom day wéy. Lañ koy déglu moom Famara Ibrahima Cissé.
Fan yii yëpp gis ngeen ni dañ may jéem a toroxal parce que tout simplement dafa am benn banque boo xam ne dafa xëy benn guddi sax laay wax, ay 2 heures du matin, mu dagg ñëpp 500 ba pratiquement 100 000, ñii 100 000, ñii 25 000 yooyu. Loolu nag teg koon ci yoon. Ñun ñu waxoon population bi nañ dem réclamer seeni xaalis. Mbir mi nag banque yëpp ko bëgg a def, seulement bii dañ ko yónni jiital ko, bu jàllee day jàll ci banque yëpp. Moo tax ñun très tôt ñu arrêté ko. Ci lendemain bi benn plainte police Bel-Air woo ma, déglu ma, ñu yaakaar ne dañ may bàyyi, ñu téye ma fa daanaka ba ma amoon fa benn Malaise ci lan? Benn waay yoo xam ne dafa ne man maa ko yoreel 2 millions yoo xam ne daf ma ko joxoon pour ma joxoon ko keneen. Kooku jot na ko ba jox ko ay chèques yoo xam ne pour fay ko, mais chèques yooyu dafa revenir impayé, mu porté ma plainte. Malheureusement loolu yëpp pour jàppoon ma denc ma la far benn bonne volonté ñëw taxaw ne comme 2 millions rek la, fay ko. Man nag bu ma taxawee ci procureur, dama contesté fay bi parce que amelu ma waa ji dara ba di ko fay. Suba mardi dama am procès boo xam ne ci loolu la, procès d'honneur la pour raxas sama der bi nga xam ne dañ koo bëgg a tilimal te mënuñu koo tilimal. Ci loolu la ma police Médina woowaatee ne ma kat keroog lañ leen bàyyee woon, fi mu nekk ni dossier bi dañ koy ibbiwaat pour déglu leen. Donc lii yëpp pour lan la? Dugal ma ci kaso bi 3 weer wala 6 weer yoo xam ne banques yi ñoom frais yi bëgg yëpp danañ ko jàllale, parce que jàpp nañ ni tant que maa ngi ci biti frais yi du jàll. Bu ko defee man bu ñu ma bàyyee fii ak 3 weer, fii ak 6 weer, dootuñu mën a revenir ci frais yi, frais yi jàll na ba pare. Donc man li may wax mooy man pare naa pour dem ci kaso bi, amul benn problème, mën naa dem. Mais yéen ñi nga xam ne seen alal la, lim leen jaral pour ñu sàcc ko, na leen jaral pour seen xaalis bañ a dem. Man nag boo leen ma déggee na ngeen xeex, boo leen ma déggul na ngeen xeex. Xam leen ne fépp fu mu mënta dem danaa nekk ak Yàlla.
Mu nekkoon Famara Ibrahima Cissé, njiitu ACSIF, di kuréel gi xeexal kiliyaanu banque yi. Moom nag tey lañ ko waraat ci kon ca tribunal flagrant délit bu Dakar. Wàllum yoon nañuy des ba léegi ak waa ji doon woote ne yent la ca Kolda, di Daouda Ba, ñu gën ko xam ci turu Mbacke Ruxum. Moom nag génn na kaso démb gannaaw 3 at ak 6 weer yoo xam te dina ko liñ ko doon toppee di wàllum viol ci xale bu jigéen. Tribunal nag nee na mujj la am lenn loo xam te ne firnde liñ ko doon toppee, waral sax boo moom nee na nag yoon setal na ko te nag day wëy ci liggéey bi nga xam te ne moom la saso. Abdoulaye Diallo ci leeral.
Mu tëdd kaso depuis 3 at ak 6 weer. Cerno Dawda Ba, ñu gën koo xam ci turu Baba Malabe Mbàkke Ruuxu, moo rafetlu génn bi mu génn ca kaso ba, di rafetlu it ni ñu gisulee benn firnde bi mën a déggal li taxoon ñu ngi ko doon topp.
Ma doon wax rek ci ñetti tomb. Ñi nga xam ne ñoo toog ci seeni gouvernement bugg a fi jëlee kuréel gi, Yàlla fab doole boppam jëlee leen fii ci kattan Yàlla. Def naa foofu wax ay day jeex. Ci ñaareel tomb bi, Yàlla kese laa doon woote démb ak barke démb ba tey, woote Yàlla kese lay wool, duma ci boole dara lu dul Yàlla. Kaay leen ñu ànd bokk diine Yàlla ji te ñu rafetal kese, boolewuma ci leneen.
Nee na it ne baal na képp ki doon wax ay wax yu ñaaw ci ginnaawam.
Ñetteel tomb bi, ñi ma doon xas, di saaga, di wax lu ñaaw, di wax ay safaano, di ma suufel, di ma doyadal, ñëpp jéggal naa leen te Yàlla tax. Yàlla moomu mi ma woote, jéggal naa ñëpp te Yàlla doo nga tax.
Ñu fàttali ne dañ ko doon tuumal ci mbirum détournement de mineur. Moom ak ay ñooñam ñoo fas yéene wéyal seeni diine bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Ca Caajaay, sous brigade d'hygiène ba fa nekk daal di taal démb 3 tonnes ay ñam yoo xam te ne baaxul, kenn waru ko lekk, muy nag ay boisson, ay jus, ay jumbo ak yeneen. Neneen nag am nañu jafe-jafe ci wàllum liggéey bi, maanaam nit ñi doyuñu. Teewul nag li ñu leen taxaw temb ci li leen sas. Ndeye Mati Dieng.
10 weer lañu def ngir daal dee jàpp 3 tonu yëf yoo xamante ne jëfandikoo ko dafay gàllankoor wér-gi-yaram. Sous brigade bu hygiène bu Caajaay, nga xamante ne adjudant Mbay Sarr moom moo ko jiite, ne marchandise bi suñ koy xayma romb na 2 million ci suñu xaalis.
Produit yooyu, bu ñu ko xaymaa si xaalis, day toll si 2 millions 700. Dañuy dem si boutique yi, lépp loo xam ne ERP dañ fay dem di lijjanti, di xool ndax produit bi baax na, di xool ndax produit bi baaxul. Luuma yi aussi dañ fay dem, parce que luuma yi aussi suñu zone de compétence la. Fii dafa am particularité boo xam ne am na lu mot 6 luuma.
Sous-préfet bu Sessène ne wér-gu-yaramu askan wi daf ko soxal bu baax, ba tax muy sàkku ci kilifa yi ñu daal di gën a dooleel sous brigade bu hygiène bi nekk ci Caajaay. Richard Biram Faye.
Parce que pour ñu mën def opération bi, il a fallu que le capitaine, le régional service d'hygiène Thiès, mobiliser tous ses agents pour ñëw dooleel Thiadiaye. Donc Thiadiaye comme Carrefour la, donc war nañ ko mën a dooleel en matière d'effectif. Thiadiaye déjà luuma la tey, tey lundi. Sandiara luuma samedi la, Nguéniène mercredi la, donte bokkul ci sous brigade bi, mais dafa impacté ci Thiadiaye, parce que yaatu boobu nag war na tax ñu ñaan seen kilifa yi ñu leen dooleel en effectif, recruter personnel, envoyé leen aussi ay moyens d'intervention.
Service d'hygiène ci région bu Thiès ne fas nañu yéene jege askan wi, daal di leen di ñaax ci jàngoro yi nga xamante ne dafa laa lekk nawet bi.
Liggéey bi ñuy def mooy dugg ci kër yi, wax ak ñoom, raxas seen loxo, ñu génn xot-xotaat ci kër yi nga xam ne foofu la musi yi di am, ba pare xoolaat ndox mi, ba aussi daal en général sur les bonnes pratiques d'hygiène, lépp loo xam ne daal wàllu hygiène la, loolu la leen di yee, si la leen di sensibiliser.
Bu dee nag ci askan wi la, ñoom ñu daal di sàkku sax ci kilifa yi ñu daal di gën a dooleel centre de santé bi nekk ci Caajaay. Ñu ne buñ ko booleek activité yi la nga xamante ne service d'hygiène mu ngi koy amal, dinañu mën a sàmm wérgu yaramu askan wi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng daaneel ak artiste bi di Youssou Ndour, ràññee ko ci bitim réew. Moom Youssou Ndour daal nañ koy jox démb titre docteur honoris causa université Berkeley Valencia nekk ci réewum Espagne. Moom nag, gannaaw bi mu jotee raaye boobu ak raaye boobu ñu ko jokkoon, mu daal di koy rafetlu, ne nag bëgg-bëggam mooy wéy di xeex ngir cosaanu Afrique ak ñu ràññee Afrique, waaye itam ngir jàmm ci àdduna bi.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, H Ndiogu.
Loo kaa doore?
Wàllu football ak Coupe d'Afrique bu nu war a amal ci réewu Maroc. Gannaaw ba ñu defee tirage au sort bi, Sénégal bokk si groupe L bi, moom ak ñi mu ko bokkal di Burkina Faso, Malawi ak Burundi. Nees kon def ba mën a am qualification bi te benn coow ba ñu am. Augustin Senghor, président fédération football bi, jot na tontu ci bile laaj.
On est presque favori naturel à chaque fois qu'il y a un tirage.
Daanaka Sénégal, saa yoo amee tirage au sort rek, dañuy naan Sénégal mooy favori. Bu njëkk nag dañ ko doon bañ, waaye léegi moom dañ koy nangu. Jàpp nañ ne ci poule bi moom, Sénégal moom moo ciy favori, te am nañ yéene qualifié ci bu baax a baax. Bëgg nañ qualifié, bëgg nañ jël première place bi. Équipe nationale bu Sénégal faral nañ sax ci éliminatoire Coupe d'Afrique dañ koy tàmbale bu baax. Loolu lañ bëgg a def. Waaye nag loolee lu ñu ci eggale moom mooy wéy ci liggéey bi ba noppi respecté suñu adversaire. Match yi nag, éliminatoire bi dañ koy jouer daanaka ci diir bu gàtt, ba tax na laaj nañu am logistique bu baax a baax. Équipe yi gën a organisé, ñoom ñoo ciy gën a génn. Sénégal nag dañ ko programmé pour mu bokk ci ñaari place yi qualifié, waaye nag bëgg naa ñu doon premier.
Notre place logique serait d'être premier de notre groupe et on va y travailler.
Football boobu nag, ci finalu Coupe du Sénégal yu jigéen ñi la Augustin Senghor yëkkatee yooyu kaddu. Ñi bokkoon ci yooyu la final di Koumaré FC, équipe la bu nekk si Sédhiou. Ñoom ñooy championne division 2, léegi ñu ngi si national division 1 bi. Teeru nañ leen ca seen dëkk ba ca Sédhiou. Ñoom itam ñu profité ca teertu ba wax la ñu bëgg gaay jàppale leen ko ngir ñu mën a am taxawaay bu baax ci première division bi. Ñu ànd ci ak Bakary Konté.
Koumaré FC bu Sédhiou moom nag moo nekk champion D2, moom nag moo nekk équipe bu njëkk fii ci doonu Casamance nekk équipe féminine boo xamante ne dem na ba dugg ci première division. Xale yi jigéen nag, askan bi daal di génn daal di leen teeru. Fatmata Samb mooy présidente bu Koumaré FC.
Yéen bi nag diisoon na lool lool lool. Sant Yàlla rek, di remercier waa Sédhiou. Coupe bi yombul woon parce que li ñëpp doon xaar la woon. Boo seetee ati at Casamance sax kenn mësu ko fi indi, mu doon fierté bu rëy. Tey ñun ñu indi ko, kon loolu contentement bu rëy la si ñun.
Mam Diaw Ba nekk capitaine Koumaré FC, moom nag mi ñaan doomu Sédhiou yépp daal di taxaw, daal di leen gunge ci seen aventure bu bees bi.
Baax yomb na, mais sax saa jafe. Mais tamit indi fi coupe bi yomb na, mais ñu dëkkee di ko indi tamit, bu ngeen ñu jàppalee dinañu gën a neex torop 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 pour ndam li gën a sax.
Modou Gueye, préfet bu Sédhiou, daal di rafetlu bu baax montée boo xamante ne amal nañ ko, jóge deuxième division dem ba ci première division.
Fierté la ci man recevoir fii équipe bu Koumaré ak encadrement bi fi nekk yëpp, mais également di féliciter joueurs yi ak staff bi yëpp si li nga xam ne si moom lañ jël tey muy trophée national. Jël nañ note par rapport à ça, mais également di leen xool avec les bonnes volontés yi nga xam ñoo nekk dans le département, dans la région de Sédhiou, nun leen mën a gën a accompagner.
Malgré jafe-jafe yoo xamante ne am nañ ko ndaxte amuñu benn moyen, Koumaré FC taxoon na tem xeex ba daal di dem ci première division. Moom nag lu mu bëgg, doomu Sédhiou yëpp daal di taxaw jàppale leen ci seen aventure bu bees bi le. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Si wàllu Coupe d'Europe bi, tey jii Espagne France dinañu amal demi-finale bu njëkk si boobule jongante. Loola nag la ñuy daal di waxtaanee, jeexale ak wàllu basketball mu jëm si li jëm si demi-finale yi. Démb ville de Dakar jot na góorgóorlu ba daan Jeanne d'Arc bu Ndakaaru si final retour bi, 62 51 la mujje. Si beneen jongante bi nag, équipe bi di Duc ak Douane ñoo doon jongante. Si jigéen ñi moom, nu jàpp nag ni AS Ville de Dakar daal dina dem final ndax dafa daal di fexe ba dóoraat équipe Debalok bi, 67 46 la ko dóor. Bopp ak Duc itam jongante nañu, moo nekkoon ñaari dem final bi. Duc moo ca daan, am na 59, ñii di waa Bopp am 52 h Ndiogu.
Jaajëf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ci xibaar yi wax léegi lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw ay weer ñu doon xaar, Khadija Sy daal dina présenté ni ki démb altine saison 2 wu série Yaay 2.0. Ñaari épisode yu njëkk saison bu bees bile daal dinañ ko wone ca cinéma Pathé bu Ndakaaru. Saison bu njëkk bi nag jot na am ay raaya yu bëri bi ñu doon amal Grand Prix Gaïndé des séries. Bokk na ci raaya yooyule meilleure réalisation, meilleur scénario, waaye itam meilleur montage. Fama John teewe na lancement wu saison 2 bi.
Ay rangoñ nag daal di tuuru ci salle ba ñu doon amalee projection série bi di Yaay 2.0, di waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy am, yu ci mel ni toll ci am jëkkër, amoo jëkkër, mbaa bokk bëgg am doom, mënoo am doom, ak yeneen ak yeneen. Ndaw si indi seede ci ni doomam santam la ko jox.
J'élève un petit garçon de 14 ans qui cuisine, fait le ménage, fait le linge, qui est à l'école coranique. C'est difficile d'être mère seule partout dans le monde.
Diggante Calista nag ak jigéen ñi, histoire bu yàgg la. Yaay 2.0 nag di ko firndeel.
Waaw, man de damay waxtaanee lépp. Ah, man moom dañ naan dama Calista dafa ñeme, dafa am fit. Non, du loolu, parce que damay nettali ay histoire u jigéen ak góor, te loolu pour ñu def ko, pour ñu mën a avancer la, parce que jigéen ñi dañ ko soxla, góor ñi tamit dañ ko soxla.
Ci saison 2 bi, casting bi am na ay coppite. Am na acteurs yoo xamante ni bokkoon nañu, ñu bàyyi, am ñeneen ñu bees daal di ñëw. Jamila Mansali, ñu gën koo xam ci rôle Dibor, dikkaat ci secret réussite série bi la.
Série bu nekk, popularité bi muy am, spectateurs yi ñoo koy def. Doit juste dire que ni li nga xamante ni mooy histoire yi ñu jot a wone ci série bi, tous les personnages qu'il y a, les Sénégalais se sont juste reconnus en ces personnages là.
Bi ñu génnee salle bi nekk, public bi accueillir nañ bu baax saison 2 bi. Oumy Régina Sambou, acteur culturel la, li la ci wax.
Dafa mel ni saison 2 bi nag, y a une réelle volonté de wane lu ute ak li nga xam ne moom la ñu jot gis ci saison bu njëkk bi. Te ba léegi ñu ngi des ci thématique yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, mu jëm ci mbiru jigéen, mbiru jur. Mu nekk loo xam ne nag dafa nekk ay sujets yoo xam ne c'est des sujets tabous, tàmmuñ di ko waxtaanee ci digg penc bi. Série bi di Yaay 2.0 teg ko nag ci digg penc bi, ñu war a waxtaanee ay mbir yoo xam ne boo seetaanee premier épisode bi rek di nga xam ne bu diffusion bi commencé, coow li dina bëri.
Jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci wàllum koom nag, yëngu ci wàllum septième art bi ñu ngi koy yëg. Partenaires yi bëreetuñu, waaye heureusement Wido jàppale na Calista. Oumar Kandé mooy responsable plateau Wido.
Dañoo dox daje ndaxte ñun dañuy wut ay partenariat pour suñu plateforme. Calista tamit day ut ay collaboration pour mën a produire ay film.
Kon nag saison 2 Yaay 2.0 ay tàmbali na, xaar nañ ko diirub 2 at.
Ciné UCAD moom dina door talaata ji journée cinématographique yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ci édition 2024 bi leen ñu fas yéene delloo njukkal réalisateur bi di Djibril Diop Mambéty. Ci programme bi tey, lu ko dalee 17h, dinañ amal ay masterclass yu ñu jagleel solos photo ak montage ci cinéma. Masterclass yooyule dina ci topp projection film bi di Tukki Bukki. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay di ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégalais bi diggam ak bor di endettement, ci la L'Observateur xëy defub gëstu ba di ñu xamal ci gëstu ba ni fii ci Sénégal boroomi salaire yu bari nooyatuñu ndax i bor yu bari yu ñu amee ci banque yi. Boo demee ci tribunal, la fa nekk ci ñaaxo ñaaxo, maanaam i contentieux ci diggante banque yi ak seeni client, L'Observateur ne nañu kenn xamul nu mu toll. Ci 2023 gi ñu génn rek, li sénégalais yi leb ci banque yi, boo boolee lépp lépp, toll na ci 5179 milliards yu teg 11 millions. Ci sénégalais yi amee ay bor ci banque yi, am na kenn ci ñoom kuy wax ci biir L'Observateur ne moom léppam da doon dox nice, waaye crédit yu mu amal banque yi tax na jamono ji dafa daanu bay xalangu. Ñi mën a tuta nelaw bay xalangu la Sénégal nee nañu ñoo di ñi inondation yi sëkkatal ci diwaanu Kaolack. Mbir yi dafa gën a doy waar ci ñoom jamono ji. Ci jamono jooju, journal Témoin mi ngi ñox ci xëtamu njëkk ne ñoom Diomaye ak Sonko, 22 misir yu ñu jëloon ngir fàggu inondation yi, taw yi njëkk a wàcc ci réew mi far na yóbbaale mesure yëpp. Opposition bi ci réew mi, ña ca nekk, ñenn ci ñoom ñi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay, muy Anta Babacar Ngom, di Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Boubacar Camara, Malick Gakou, Pape Djibril Fall ak Amadou Ba. Ñoom ñëpp doonoon ay candidat ci élection présidentielle yi weesu, te ba ñoom Diomaye.
Diomaye ak Sonko jëlee réew mi ak léegi kenn déggu leen. Seen noppi geeg cell geeg patt gi ñu nekk moom la journal Enquête xëy di jàngat ba dañu xamal leen li waral cell gi bokk na ci di defi kalkin ak dina si pexe. Opposant bi leen mayul dara ñoom ñu ci nguur gi mooy Bougane Gueye Dany. Journal L'Info nañu Bougane bi muy joxe xalaatam ci ni mu gisee 100 fan yu njëkk yi ñoom Diomaye ak Sonko def ci bopp réew mi, lu mu leen waxu rek da ko fàtte. Seen 100 jours yi ay fan yi gént la ko Bougane jàppe. Nee na projet bi ñu doon gëmloo nit ñi te projet bi dara amu ci, projet ba misère gu rëy la mujj jur ci réew mi. Ñi jiite réew mi, Bougane Gueye Dany nee na ab bande d'impôtkat lañu boo xam ne wéy di rompat ak a koppaatoo ko koppartu secteur privé bi ci la ñu gën a ay ci faj tawatu askan. Jëyee ji xewoon ci géej gi keroog benn fan ci weeru sulet bay bakkan yu bari des ci ak gaal gu yaboon ni ndaw yu bëggoon a dem Espagne ak ni ci Ousmane Sonko doxalee noppi ci ba ñëpp gis ko. Bougane Gueye Dany nee na loolu dafay gën di firndeel cu nekk échec ak lajj gu mu lajj moom Ousmane Sonko. Lii Quotidien ñu ci xëtamu njëkk, Bougane Gueye Dany nee na ñoom Diomaye ak Sonko seen projet bi ñu doon gëmloo askan wi, projet ba ci misère loo askan wi ci la mujj. Les Échos nañu Bougane mayul dara couple Diomaye Sonko. Abdou Latif Coulibaly li mu gis ci 100 jours yu njëkk yi ci nguur gu yees gi mi ngi koy wax ci Vox Populi. Ci 100 fan yi, Abdou Latif Coulibaly nee na gis na ca 200 yëf yu wuute ak li ñu dige woon. Mu dolli ci ne premier ministre dafa war a xam ne premier ministre la, du président de la République. Mu def li mu war a def, yam ca tey moytu lu ñëw mu bëgg na ca lëj. Ñu lijjanti Youssou Ndour mi ñu sargaliti ci àdduna bi. L'Observateur dañuy wax ne université Berkeley ba ca Espagne ñoo ko tànn def ko docteur honoris causa démb ci altine ji. Point Actu dikk moom it ci xibaar bi ci xët mu njëkk ba bind ne yu docteur honoris causa ci université Berkeley bu Valencia ga ca Espagne. Moom docteur Youssou Ndour ay kàddoom ci xët mu njëkk Le Public nee na fa ambition mooy wéy di plaider lu sàmm identité culturelle bu Afrique. 1 milliard 800 millions gi ñuy wax ne moom la ñu détourné woon ca caisse sécurité sociale, Libération xëy na di ñu ci wax ay mbir yu feeñ ci enquête ba ñu cay def ba duñu xamal ne ñi ñu ciy tuumaal am na kenn ku ca feeñ koo xam ne ab awo moo ko boole. Li tax mu boole ko mooy dafa yëg ne jëkkër ji dafa takk ñaareel, tax mu dem boole ko yoole ko wax li ma ko xamal. Journal Bés Bi Le Jour xëy duñu xamale ak lii di tabaaba. Jàpp leen tur bi bu baax a baax. Tabaaba xeetu drogue la boo xam ne journal bi nee nañu mi ngi wan xale yu jigéen réew mi lu dara jarul. Drogue la bu ñu mélangé ak xeme. Xale bu jigéen bu ko ci jël doo am jàmm li fekk sëyoo ak góor. Tubaab bu góor bi ci L'Observateur moom it kenn du moom. Ubbil yéenekaay bi, ab français la di tubaab bu xonq coy, 56 ans, di 56 la am. Yéenekaay bi nañu moom français bi ca Auchan ba ca Mbuur la dem sàcc fa ay potiton ak i poti sardine ba ñu jàpp ko ba ma nga ca kaso ba jamono ji.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yëngu yéen ci xibaar yi nestut ñu def ak pàttali ci li ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
8 élèves yi ñu jàppoon ca daara ndax tricher ci bac bi fanaan nañu big seen guddi gu njëkk kaso. Attekat bi daf leen ne jàllale démb, ñu war leen a atte suba ci àllarba ji. Bu fekk jamono jooju résultat premier tour yi di génn ci diwaan yu bëri ci réew mi, di résultat yoo xam te ne dafa tane rek ci gox yu bëri lu si mel ni Dakar. Fama Ibrahima Cissé ñu wax ko atte tey ci tribunal Dakar gannaaw mbirum njubta ci xaalis gañ koy toppe. Njiitu kuréel gi xeexal clientu banque yi, police wooluwaat loolu kay gannaaw atte bi mu gis ne du dara lu may singali guñ ko singali. Waa Kaolack nekk ci njàqare gannaaw taw yi fa wàcc ca jural leen jafe-jafe, ndax taw yi nangu kër yu ak tali yu bëri foofu la ca dëkk ba, tax ñu wootee wàllu. Tàggat yaram, football, demi-finale bu njëkk ci Euro bi tey ci ngoon lay doon, mu nar a dox diggante Espagne ak France. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi, di gërëm Amady Ndiaye ci production. Ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci penco ñu waxtaane tey wàllum inondation yi ak jafe-jafe yi mu jur ca diwaanu Kaolack. Jaajëf jëf, ñeeno jàmm.
Association.